Mustafa Bayu Faatu bintu naala.
Bayu Faatu bintu.
Wallahu wa amma salafa min
Bayu Faatu bintu naala sharafa.
Wallahu Muhammadu Lamin Mustafa Bayu Faatu bintu naala.
Bayu Faatu bintu.
Wallahu afa amma salafa min
Mustafa Bayu Faatu bintu naala
azana bok roqayata Babakar sama jaay amma salafa min ummati nabi.
Tabaarakallah, jërëjëf Cheikh Abdoul Aziz, yal na Yàlla fay la, yàggal sa taxawaay, yàgg ñi nga àndal. Ñépp xam nañ ni ci coono ngeen nekk. Moo tax Cheikh Abdoul Aziz décoration bi mu la décoré, ñépp ci d'accord, ndax mbir kilaan moom loo xat-xat boole ko ci sa programme. Bërëb boo xam ne nag Cheikhul Xaaji Abdoul Aziz Dabakh bu dellu si waatoon ci jëmmam, buy fanaan gàmmu tey jii fii lay fanaan, mu def ci yow li mu def ci yow, wax dëgg Yàlla waruloo ko. Yàlla na Yàlla sàmm. Ñoo ngi sant bu baax di gërëm fadilata Cheikh al Aarif billah ki doon waxtaan sànq, Cheikh Abdul Karim. Moom laa daala rek min al kuramaa i, ndax wax dëgg Yàlla jutta wa jawwatta, joxe nga xam-xam ci tab waaye rafetal na. Kassarallahu amthalakum fi l qura wal amthal. Yàlla na Yàlla bëril ñu mel ni yow ci tund weeg gox bi ak ci askan weeg bokk gi ak jaboot. Boo ca bokkee bokk ca xeet wa, ku la bëgg a génn ci xeet wa mu jaral la ab xeex la ko samp, danga cee def yitte. Boo bokkee ci aw xeet, bokk ci askan, te ku la ca bëgg a génn mu jaral la ab xeex, da ngay fexe ba la ko samp nga def ci yitte. Te ku dégg ni nga àddoo, ibaaraat yi nga génne ak ni nga ko génnee, xam ni li nga wax jekku nga ko, jekkub sànce taxul ñu jox la ko. Loolu nag ñun waa daara ji toll ci gëstu, ñun la loolu war. Ndax boo jëlee kàddu ñëpp di la déglu ci jotaay yu mel nii, buñ la yàkkamtee rek, wax nga ko sànq, ku la yàkkamti moo la jaxase. Yal na Yàlla dëgëral la. Man su may déglu boroom xam-xam, daanaka damay mel ni rek ku jàkkaarloo Pape Gueye mu jiital bal bi jëm ca camp naar ya. Ni yëg-yëg bi ngay am bi Pape Gueye dàqee bal bi jàkkaarloog naar bi, yëg boobu rek la am. Yal na la Yàlla sàmm. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax, tabaarakallaahu, sunu maam yeeg sunu wayjur yi ne ci tànt bi. Mbirkilaan moom ci gàmmu gi laa bokk, gàmmu siwuma ngir waxtaan, dama ñëw ci xew mi ndax ci laa bokk. Suleymaan laa tudd nag balaa sant. Boo ma doon dàq pël ga nga may yóbbu, waaye boo rombee Mbirkilaan samay bokk téye ma doo yegg. Baay Sidi Ahmad Si Ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la massaw ci coono yi nga toggoo. Wax naa mbokk yi, ma ni leen booy yi sax sonn nañ, waxuma la bàyyi. Tey jii su nekkoon maa yilif sama bopp kese, heure bii yaa nga fekk maa ngay nelaw nelaw yu neex a neex a neex, ndax leer na ma ne ñiy nelaw maa leen gën a gëmmentu. Ki may dawalal dama ni ko boo dawalee ba yàgg jox ma ma dawal, bu ma dawalee ba yàgg nga dégg may xarang, nangul oto bi. Waaye bu ngeen dégloo may gàmmu ba yàgg di xarang, nangu leen rajo bi. Baay Mbay Si daara, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara, ñun waa daara ji, ndax daara di la nuyu di la ziyaara ngir waajur. Daara moom ku ci jàppul jàppoo ci dara. Bala nga koy xam nga war a samp daara, sampoo ci daara. Yaakaar ni romb nga ki samp daara, waaye ki samp daara te jàpp ci dara bu jógee ba romb la nga xam ni yow mu jàppul woon ci daara yaa jàppul ci dara. Alaaji Baddi, jërëjëf. Maa ngi nuyu sama maam, sama maam Alaaji Cheikh Sëriñ Maam Moor Jàmm Si. Ni jàmm ji toll ci tur wi nag ni la toll ci jikko ji. Ku mu gis bëgg na nga xam loo doon ci askan, bëgg na nga xam loo donnu ci cër. Yàlla na Yàlla fay la, yàggal sa taxawaay. Di ñaanal suñu maam Alaaji Moustapha Si, Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Mbokk yi, boo amee koo xam ni boo ko doon wuti xamoo foo koy wute, Yàlla baaxee la, bette la, boole la ak moom, danga koy ñaanal mu yàgg. Xam nga am sa kilifa mu lay ñaanal te doo ko ñaanal, risque la. Dee leen ñaanal kilifa yi. Gis nga Iblis, Iblis moomu li ko dal yépp ñàkk ñaan loo ko yóbbee. Jàng naa ci téere mu ni ba Yàlla dogoo ni am na malaayika yoo xam ni wala am na mbindeef moo xam ni Yàlla namm na ci moom dégradé ko. Décret bi génn na waaye tur wi kenn xamagu ko. Malaaka yépp dañoo dem ñaan lu ji, ku nekk di muslu Yàlla bañ a nekk ñooña. Iblis moom yooyu fekk ko ci fi mu toog la croiser les bras, ndax kaana minal jinni. Li ko yóbbee nag abaa wastakbara, yëg na ni moom warul dem ci kenn mu koy ñaanal. Yëg na ni moom am na assurance boo xam ni deetu ko tardu, deesu ko maxwu, deefu ko maxqu. Bi Yàlla génnee décret bi mu dal ci kawam. Kon ku Yàlla boole kilifa mu am ci yow njariñ, dee ko ñaanal. Sunu góor gi daan ànd ak ñun fii toog, jotaay bi rafet lool, mu toog fi tey. Du ma wax sax ci moom ndax moo fi toog, bu wuute woon nag ma wax ci moom, ndax Seydi Sëñ Sidi Ahmad mii mooy Seydul Xaaju Malik. Jotaay bi ñi fi teew ñépp njabootu Seydul Xaaju Malik lañ. Gàmmu gi nag insha Allahu gàmmu gu nar a gàtt lay doon, ndax temps bi dem na ba noppi. Ngeen baal ma nag, maa ngi nuyu sama nijaay Sëñ Ousmane Si. Waaw, moom ci ñi fi dëkk la bokk, waaye ci ñi fi dikk la bokk. Daan na fi dikk nag bu dul tey, ma wax leen ko. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab allazina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina adhaban nar. Sadaqallahu alazim. Bu yëpp nuroo woon jaawaloo, bu yëpp nuroo woon jaawaloo, bu yëpp tolloo woon kenn du yëg lu la Yàlla defal. Sëñ Mbay Si, jërëjëf.
Sëñ Mbay Si Maxtaar, xool naa ko sànq muy dem ak génn, ma ni barke moom nit mënte fexe ba doo ko am moom. Barke nit mënte fexe ba Mbay Si mu Maam Maxtaar Si du ko am, ndax juddu gi ak bokk gi da koo jaay jënde ko tenue de travail. Te doomu aadama li muy am ci àdduna génn li ma lay bëgg a wax, day fekk lu ñuy jaay mu jënd ko, ñu ni moo ko moom, wala nga judduwaale ko Yàlla may la ko, ñu ni yaa ko moom, wala nga donn ko ci koo war a donn, ñu ni yaa ko moom. Waaye li may bëgg a wax, billaahi mësta am, kenn du ko gis. Bu nekkee am na kenn ku nekk ci tànt bi ku ci d'accordu na jóg ñibbi. Nabee ñu gën. Ma ne nabee ñu gën laa wax, ku ci d'accordu jógal ñibbi.
والمصطفى المختار.
Abdul Aziz.
لبيك.
Li may bëgg a wax, ku ko gëmul jógal ñibbi.
Mooy lan?
Kenn musta ñaan Yàlla lu mu amul.
Ah.
Kenn mënta ñaan ba ñaan Yàlla lu Yàlla amul. Wax naa dëgg de. Yàlla musta joxe te du joxe ba àdduna tukki ba yëg ni am na lu mu joxe ba mu wàññeeku ci li mu joxe. Inna fi xalqi samawati wal ardi. Rasulullahi xayrul alamina, habibu rabbil alamina, xayru nnaasi, rajaau nnaasi, shafiu nnaasi, man ursila ila xayri ummatin uxrijat linnaasi. Seyduna Muhammad moomu ne dabba aleykum. Sëñ Cheikh Tidiane Sy, ñu ngi lay ziyaar. Ziyaar bi nag ziyaaru neexal la, ndax damaa waroon a ñëw sin Mataar, bàyyi sëñ ba Abdou yónni ma beneen siin ba, siin Moodu Kebe, muy seen siin Demba Bunna. Ku ñu dàqe ci Mataar nga dem ci benn Demba Bunna nag, wax dëgg Yàlla mucc nga. Abdou Aziz ngoog de gàmmu Mbirkilaan nag moom yëgal na ko waa Ndakaaru yëpp. Foogoon naa sax Sinwaay dina ñëw. Dem naa ba peut-être seen mu di koy yëgal Sinwaay na leen Mbirkilaan gàmmu. Jërëjëf si li ma jox de bëri na, Yàlla na la yomb. Seyduna Muhammad ne dabba aleykum daa'ul umami qablakum wala min qablikum alxasadu wal bagdaa. Seyduna Muhammad ne na ku nekk nafar sa xol, nafar say xalaat, xool sa bopp ba xam mucc nga ci jàngoro ji Seydina Muhammad di wax. Abdul Aziz Moussa Ba nee na yéen xeetam wi gis naa ci yéen feebar boo xam ni daloon na lu bari ci xeet yi jiitu. Ñu ko Moustapha ban feebar la? Mu ni feebar bu ñu wax iñaan. Iñaan a bon waay. Takat li ma ci jaaxal mooy ku ci nekk gëm nga ni am na ko la iñaane ba tax ngay sangu ji cat ngir moom. Koo toogal moo dañ maa iñaane, waaye yow est-ce que iñaane woo kenn? Waaye yonent bi nee na feebar bu gën a bon iñaan amul. Alxasadu. Te kat gis nga li nga nee Yàlla nangul yére bi nga jox mbay si te ngay ndaama, Yàlla nangu ko ci mbay si te muy njool jox la ko ngay ndaama, da ngay dem wàññi ko pour mu jot la. Boo bëggoon a noppal sa bopp, noppal mbay si, noppal sa bopp, noppal téyër ba, da nga naan Yàlla jox ma yére bu amul borom, ma natt ko ñaw ko sol ko. Albagdaaw, gis nga Yàlla lu mu def la bëgg a def, ma wax la ko tey, lu mu la jox la la yéene, ku mu xañ nga ñàkk.
Wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaaru mimman xalaqa maa shaa liman shaa. Moustapha ne feebar bu ñu wax bañante, mbokk yi, ñaari feebar yi billahi ak a bon te metti, boo xasee iñaan faatu nga. Ki nga bañ billaay bañ gi nga ko bañ teewul Yàlla jox ko li nga ko yéene, féexalal sa xol bàyyi koog li ko Yàlla yéene. Maa ngi dem de. Moustapha ne hiya alxaaliqa, nee na iñaan ni muy def jëf ju rafet mi ngi mel ni nga dem ca watkat ba ni ko watal ma sama karawu bopp gi, ni mu koy watee ba mu nekk ab nel wala mu nekk neel. Xam nga nel leer na, waaye neel moo gën a leer. Neel jooju nga xam ni julli gi dañ koy far ba mu jeex tàkk ci téere bañ ko bindoon. Loolu ñaan jaru ko. Ki nga bañ nag ba bañ ko, booy boo nga nëbb mbañ gi, ndax xamoo ndax mooy mujj ci sa loxo wala déet. Ki nga bañ ba ñëpp xam ne danga koo bañ, nga faatu wala mu faatu, waa ji ñu ni la kaay nga dugal ko ci bàmmeel bi, war ngaa rus. Waaye nit am war na am fayda boo bañee nit ki ba bu xewlee doo fa dem, bu amee yiw doo ca dem, bu amee teraanga yéene woo ko ko, bu la nuyoo doo ko fay, war ngaa am fayda ju toll ni bu dee bu ko jaale ji. Abdul Aziz ñëwaguma. Loolu mooy xadis bi mu ubbee jotaay bi. Kon ñu féexal suñu xol yi ci iñaan. Li woykat bi naan na xol yi féex, bàyyil sa yaram mu glissé. Xadis bi laayee ji Abdul Aziz, Sayyidatuna Aïcha nee na Moustapha dafa aye ci moom. Déglu leen bu baax. Bi mu egsee mu nuyu Aïchatu ni ko annawbatu al yawma laki ya Aïcha, tey moom ay gi yaa ko aye. Aïchatu, Moustapha, Abdul Aziz reer ba pare naan ataaya, ni ma la ko mën a waxee ni yaa Aïcha tey yaa aaye, waaye dama am beneen soxla bu dul aaye tey. Li ma soxla tey mooy jàkkaarloog sama borom, fas yéene koo wéetal ba fajar. Ana xale jigéen yi wujje, boo dee ab ñetteel wala ab ñaareel, sa jëkkër aaye ci sa aawo, naafila wu fa, ñëw ci yow naan dangay day naafila, danga naan ko lu la ko tee naafila fa nga doo ko fi naafila, lu la ko fa tee naafila. Waaye dégg la, déggal Sayyidatuna Aïcha, dara dàqul, dara gën ta rafet sa jëkkër ni allahu akbar di naafila wala muy julli fajar, nga toll ci ginnaawam ni allahu akbar. Ci nga mën a bokkal lal bi wala ngeen a mën a bokk si jaada fajar. Xanaa dama rus paa yi. Mayam foofu. Sayyidatuna Aïcha, déglul li Aïcha tontu Sayyidina Muhammad, dani ko muraadi ya habibi muraaduka. Jërëjëf si. Wa matlabi ya habibi matlabuka. Mu ni ko Nabil Mustafa, sama góor gi, sama waaji, yow mi ma tee nelaw, yow mi ma gënal ñëpp, sama amul bàyyi, loo bëgg laa bëgg, loo bëgg bëggale naa la ko. Habib, muraadu muraadi muraaduka. Sayyidatuna Aïcha nee na bi sama góor gi demee ci kanam moom Sayyiduna Muhammad, Aïchatu nee na bi ma gisee góor gi dox ñaari pas jëm ci penku ba ci siyaada bi.
Damaa arrière pour gën koo mën a xool ngir xam ni sama waa ji ku ma ko bokkalul maa la ko gën le. Aïchatu nee na ku ma bokkalul jëkkër maa la ko gën le. Nee na ku ma bokkalul borom kër maa la dàqale borom kër. Fa taqaddama rasulu mukabbiran wa qaala allahu akbar. Aïchatu nee na bi Moustapha ne allahu akbar, dafa mel ni keroog laa musa dégg ko kàbbar. Allahu akbar. Aïchatu nee na néeg baa ngi àndandoo di wër ndax miir gi may miir, ndax dégg neexu kàddu Seydina Muhammad. Afsaxu man nataqa bi daadi huwa Rasulullah. Moustapha ne képp ku yëkkati kaddu wala nga wax dood, prononciation bi leer, Moustapha la ko dàqale. Aïchatu ne sama góor gi kàbbar, jàng faatixatal kitaab, di jàng, di julli, di sëlmal, di jàng, di julli, di sëlmal, di jàng, di julli, di sëlmal. Waaye aaya bu mu jàng, donte ni jàngoon naa ko, day mel ni keroog laa ko mos a jàng. Kenn du Seydina Muhammad. Sama malaaji Maalik ne ida takallama ri an nuuru yaxruju min bayni thanaya ma fi lqawli min wazn. Ida takallama, takallama, kallama, qaraatul baaba xataa kalla kallamatni, falamma kallamatni kallamatni ida takallama. Ri an nuuru moo doon ne bu Moustapha daan wax ri a dees di gis an nuuru leer ga, moo tax ri a ji di binaaw lil majhul, moo tax mu ne an nuuru. Bu dul woon lool mu ne raayta an nuura, mu ne ri an nuuru. Lu tax mu binaa al lil majhuli? Talazzuzan, ndax neex am na neex, waaye gën a neex am na, ndax neex neex yi bëri na te bokkuñu. Assis ay waay, Assis waay, Assis jërëjëf, Assis baax na, baax na, jërëjëf Abdou Aziz, jërëjëf Abdou Aziz, jërëjëf, jazakumullah. Abdou Aziz, Abdou Aziz, Abdou Aziz, bàyyi li ngay def Abdou Aziz, li nga may def dafa bëri de. Rasulillahi habibu rabbil alamina sayyidul awwalina wal axirina xayru nnaasi ahabbi nnaasi inda rabbi nnaasi rajaa'il baraya yawma ijtimaai nnaasi amaama rabbi nnaasi mugiisi nnaasi shafii nnaasi habibi sayyid alxaaji Malik Si cheikh almashaayixi axi alxaaji Mor Xujja wa cheikhihi wa murabbihi wa jaddina Seydi alxaaji Malik radiyallahu taala. Jërëjëf xayran, jërëjëf. Ay waay waay, Yàlla bu mu fekk sama jabar ak may seetaan xaalis bu bëri bii. Yàlla ma Yàlla
Ne ngeen ñëw teral Suleymaan.
Sopp leen yonent bi de.
Abdou Aziz jërëjëf.
Ñëw leen joxe.
Sama nijaay ñëw na de.
Ñëw leen.
Sëñ Lamine lu mu nar.
Sopp ngeen yonent bi, kon ñëw leen. Ndax sopp ngeen yonent bi yéen?
Si Demba loo nar.
Damay laaj, bul ma leen ni waaw de. Sopp ngeen yonent Ñëw leen.
Baa tere bàyyi du ko tere moom, baa tere fii bàyyi tere wu. Sëñ Lamine da ngay ñëwaat.
Man li tax ma joxe man xam naa ko. Ñëw leen, du ngeen jóg.
Naafile gi pareegul de, naafile gi ci laa nekk, julleegu ma fajar, naafile gi.
Sopp leen.
Nawaafilul xayri, jërëjëf.
Yéen sopp leen yonent.
Yàlla nga bëri xaalis sama nijaay, sama maam Lamine ndeysaan, sama nijaay Lamine, yaa baax, yaa mën a joxe xaalis.
Ñëw leen teral Souleymane, ñëw leen ci yonent bi
Yàlla la Yàlla moo joxaat nee na moom daal képp ku ne ci tànn bi rek sama nijaay wuutu la.
Na ñëpp ñëw, soxna yi, Jigéen ñi ñëw leen.
nee na Baye Sidi Ahmad joxe waaleel na ko ndeysaan. Ah maa sëñ maam Ousmane Cheikh sama nijaay jërëjëf.
Kenn du yéen.
Adi Sidna Muhammad
Nee ngeen ñëw teral Souleymane.
Waay waay, dal naa ci waay. Waay am naa xaalis waay, jërëjëf. Waay jërëjëf. Ah maam Fat Dieng yow, waaw waaw waaw, moom day jërë ngeen jëf de. Waay bu leen yàq jàng yi waay. Waay jàng yaa ngi bëgg a yàq waay. Waay waay bu leen yàq jàng yi. Abdou Aziz, Abdou Aziz, jàng yaa ngi bëgg a yàqu de. Walkaf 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 walkaf, jàng yaa ngi bëgg a yàqu. Walkaf.
والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم
Waaw Allah. Allah. Cheikh Seydi El Hadji Malick ne wal kafu ma darabat unusan wala dhakaran ما خادما عاب من عيب ولم يلو.
ضربت ذكرا
أي مصطفى والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يلو.
ما ضربت أنسا لا ذكر شيخ سيد الحاج مالك والكف ما ضربت أنسا ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يلو.
ما ضربت أنثى ذكرا ما خادما عاب من
والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يلو.
ما ضربت أنسا لا ذكرت شيخ سيد الحاج مالك والكف ما ضربت أنسا ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يلو.
ضربت ذكرا ما
أي مصطفى والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا خادما عاب من عيب ولم يلو.
ما ضربت أنسا لا ذكرا ما عاب من عيب. شيخ سيد الحاج مالك والكف ما ضربت أنسا ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يلو.
ضربت ضربت خادما صبينا بالمصطفى والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم
ضربت أنسا لا ذكر الماء خادما عاب من عيب. شيخ سيد الحاج مالك والكف ما ضربت أنسا ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم
والله لا ذكرا
يا رسول الله والكف ما ضربت أنثى ولا ذكر لما خادما عاب من عيب ولم يلو.
يلوم. ما ضربت أنسا ولا ذكر عاب من عيب. شيخ سيد الحاج مالك والكف ما ضربت أنسا ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يلوم.
وا ذكر ما شي مصطفى أباه والكف ما ضربت أنثى
ضربت أنسا ولا ذكرا
لمن آب من عيب ولم يلد.
عاب من عيب. شيخ سيد الحاج مالك والكف ما ضربت أنسا ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يلوم.
وما خادما آب مصطفى إن الذي كان
بين المنكبين بعيد
بعيد كان ثبت الغدب.
أنا ثبت العزم. شيخ سيد الحاج مالك إن الذي كان بين المنكبين بعيد إنه كان ثبت العزم فاستقيم.
يا بعيد وفي صفنا بالمصطفى إن الذي كان بين
لغتك أنا بين المنكبين
البين إنه كان عبد العزم
إنه كان شيخ سيد الحاج مالك إن الذي كان بين المنكبين بعيد إنه كان ثبت العزم فاستقيم.
بابا إنه كان مصطفى وصليا يا إله واجزيا أبدا.
واو واو Nabi moo nu gën.
عنا محمدنا المختار في القيم.
Ahmad al-Bashir وصليا يا إله
واي
أبدا.
واي دوم عنا محمد دقل مدنا
مختار في القيل.
دكتور سليمان إذ قلت أذنبت في التوصيف قلت نعم نعم كل المقام له حق فلا
شيخ سيد الحاج مالنا إن قلت أذنبت التوصيف قلت نعم كل المقام له حق فلا.
وفي نعم نعم يا رسول الله إن قلت
أذنبت وفي التوصيف قلت نعم
نعم نعم كل المقام له حق فلا.
شيخ سيد الحاج مالنا إن قلت أذنبت في التوصيف قلت نعم
أذنبت نعم نعم كل المقام
له حق فلا تدري.
المصطفى لله يوم به الإسلام مزدهر وعمه كان في الإنفاق.
شيخ سيد الحاج مالنا لله يوم الإسلام
يوم يوم يوم
كان في الإنفاق ذا سنة.
أيوة دبلني وصليا يا إله وجزي أبدا.
واو واو Ki moo ñu gën.
كل عنا محمدنا المختار في القيم.
Ahmadul Basiru wasalliyan Ya ilahi wajziyan abada.
leen. Waaw Nabi moo nu gën, moo nu gën fuuf madana
المختار
في القدم.
Nabi.
Bii neex na, waaye bii neex na. Wal kafu bii neex na de. Maa darabat. Abdul Aziz, baal ma eggale naafila bi, dellu si ci aay, dellu si ci bayit bi. Sayyidatuna Aïcha ne Mustafa fanaane naafila ba fajar moom Rasulullah, waaye li naafila gi yàgg-yàgg ci fajar gi, Aïchatu nee na maa ngi ci ginnaaw Seydina Muhammad. Njol Makka di naafila di jooy, toog fi mu doon naafila Alaaji Abdu di jooy ba Bilal fekk ko fa. Bilal ñëw ni ko: maa yubkika yaa xayral anaam, yow mi Yàlla jox assurance, inna fataxnaa laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza. Abdul Aziz, wa yansuraka allahu rek doyoon na, nasran ji sax doy na, waaye azizan ji moo ëpp làmb ji. Nakir li ifradin wa taadimin wa didd nawiyatin wa kasratin diddin qusid wa jaa li taadimi wa taksiri maan wa li taqriri wa taxqiri, mu ne ko nasran azizan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara. Kooku nag moom moo naafila ba fajar. Bilaal ni ko: yaay, loo jooy yow Seydina Muhammad? Ñool Màkka ni ko: Bilaal, maa bakaytu xafwan xawfan wala tamaa, jooyuma ngir ragal, jooyuma ngir xemmeem, waaye damay jooy ngir aaya ji Yàlla wàcc ci man ci guddi. Mu ne ko: waylun liman qara'aha walam yaxtabir alayha. Tuskare ñeel na ki jàng laaya ji te laaya ji jurulu ko xalaat boppam yowmal qiyaamati. Bilaal ni ko: ban aaya la? Mu ne ko: inna fi xalqi samawaati.
Samaawaati wal ardi. Dëggal loolu, Yàlla ci génn samaawaati ni ardi wa aalamuuna shazda wa kada ahluuna irruuna. Waaye Yàlla ni xalaqa samaawaati fi xalqi samaawaati, asamaan mii fii la ko sama ñoom maam fekkoon. Maa la ko wax, bu ko bët doon jàpp wala cat di ko jàpp, màbb na bu yàgg moom asamaan mii. Yàlla mu ni inna fi dalika la ayatin. Guddi ak bëccëg, ñaar ñooñu kuñ fi yàgg fekk wala nga yàgg koo fekke, léegi àdduna soog. Inna al jadidayni ida huma istawlaya ala jadidin adnayaahu huma lil bilaay. Paa bi la romb di dukkat ndànk jëm jàkka ja, bul waru daw yi ngay daw, paa bee la ko gënoon a man. Guddeeg bëccëg moo ko yóbbel mu nekk. Taalibe bi ne ci daara ji nga xam ne lu ko romb mën na koo añe, maafe, mbaxal, damada, suppu kànja ci benn bool mën na koo lekk moom taalibe bi. Yàlla mën affaire bu ci boole woon nag mën a lekk googu am lu mu lekk balaa màgg faatu. Abdul Aziz bi taalibe bi mën a lekk dëgg am appétit, bu ci boole woon mën a jënd dibi guddi gu ne balaa am 20 ans ñu tàgg. Mën affaire gi Yàlla mën affaire moo tax du boole mën gi ak mën gi, mën a lekk gi du ko boole mën a jënd. Boo mënee jënd nag dootoo mën a lekk. Sama góor ga nee na ba may mën a lekk aw ma lu ma lekk, ba ma amee lu ma lekk mënuma lekk. Xam nga lu ko yóbbe aljadide Yàlla mu ne inna fi zalika guddeeg bëccëg jaar gi muy ñëw ak dem, Yàlla ne am na kéemtaan boo ci war a jàng, mooy doomu aadama nga nafar sa bopp. Man mii di wax ak yéen léegi tey ma bokk ci paa yi, waaye boo arrièreoon àdduna di nga gis cassette bi fu mu toll liir laa woon, liir maa la ko wax de. Ma toog ba yàgg commencé raam di jàpp ci miir yi dox, ñu naan ma tette. Nga toog ba yàgg nga mën a waaxu, mën a daw, mën a tëb, mën a përier. Nga dem ba yàgg mënatoo waaxu, mënatoo dox, mënatoo tëb, mënatoo përier. Li nga mën mooy tëdd ba nga juddoo woon. Loolu laa wax, ku tuddul xalaat laa wax, sa xalaatu kay soriwul. La ayatin li ulil albaab. Maa ngi laaj benn laaj bala may sori. Abdul Aziz, Yàlla rek mën affaire. Doomu aadama ni ko Yàlla defaree, keneen ku ko jéemoon ku dul Yàlla du sotti. Ma ne bakkan mii fi ko Yàlla teg, buñ dajaloo ñun waa Mbirkilaan, ñun waa Mbirkilaan dañoo nuroog waa Gore Mband ay bakkan. Suñu bakkan yi fi mu nekk dañ koo war a changer, jëlee ko fi mu nekk. Fi ñu koy def problème classement ngay am. Kana man affaire Yàlla mi ko fi teg, comme que Yàlla lu ne fa mu war a nekk la ko teg. Huwa alxakimu, alxakimu alxikmatu wadu shay'i fi lmahalli. Lu ne nga def ko fa mu war a nekk, ki ko mën mooy alxakimu, te mooy rabbu samawati wal ardi. Bu ñu bëggee noppalu dañuy bàyyi doxalinu Yàlla ci pénc mi, ni ko Yàlla doxe ñu doxe ni.
والحكيم فعل ما يريد بنا.
Lu la soof ci àdduna bi laay booye boo nga muñ fi ak sooful Yàlla.
والحكيم فعال ما يريد بنا.
Ki manta am te sañ kenn Yàlla la, lu mu dogal na la neex.
والحكيم فعال ما يريد بنا.
Ma faala aljalilu fa zalika aljamil.
والحكيم فعال ما يريد بنا.
Damay wax gaa yi kenn ñaawul, ku nekk ni la Yàlla bëggoon a def la la def.
والحكيم
Yàlla daa programme Souleymane day ñuul, njaaw, ñaaw, ñaaw, njool.
فعال.
Ki mu programme ci moom mu gàtt nag, wax dëgg Yàlla ma sut ko mu dàq ma naan nangu ni ma ko sute muñal ko li ma dàqe.
ما يريد بنا.
Bu ñu nangoo noonu ci pénc bi, ku nekk nga sant Yàlla li nga tanee sama morom, jàmm am ci pénc bi.
والحكيم فعال ما يريد بنا.
Yàlla mooy faalun lima yurid, Yàlla moom yëfam lu mu jëf mooy noonu moom Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Wal hakimu faalun ma yuridu.
Góor gi nee na Yàlla moom mooy alxakimu faalun li ma yuridu bi naa, mooy def ci ñun lu ko soob moom rabbu samawaati.
Wal hakimu faalun ma yuridu bina.
Yàlla moom mooy aji def ji, mooy aji kattan ji. Abdul Aziz, damaa guddee.
Wal hakimu faalun ma yuridu
bina. Maa ngi ñaan képp ku nekk ci tànt bi, ki nga dendal nga jox ko loxo xol ni ko baal ma àq, mu ne la baal naa la ci barke rasulillahi.
Su nee na am mu am, su ko soobee ku sañ la te mën.
Lu Yàlla bëgg a defal lay def, bu nee mu am mu am, bu nee du am du am, ku ñàkk Yàlla la xañ.
Su nee na am mu am, su ko soobee ku sañ la te mën.
Laa mu'tiya bil haqiqati illa allahu wala maania bil haqiqati illa allahu, amul kenn ku am kàttanu jox la
Su nee na am mu am.
Yàlla lu mu la bëgg a jox la jox, Yàlla bu nee mu am la mu bëgg am moom Yàlla.
Su ko soobee ku sañ la te mën.
Bu ko soobee Abdul Aziz.
Ku sañ la te mën.
Ku sañ la te mën. Maa ngi ñëw, jërëjëf.
Addu ko musallam saaru tabiina.
Waaw.
Moo fi bégal jullit loolu ne xaw nga mel ni ki man.
Maa ngi dem. Ma ne la ayatin li ulil albab. Abdul Aziz.
Labbayka.
Ñooñu ñan la? Man humul albab? Mu ne alladina yazkuruna Allaha
Moo fi bégal jullit
qiyaaman. Doomu aadama bi bu fàttee Yàlla mu réere boppam. Abdul Aziz.
Labbayka.
Waa ji nelaw ba fajar, ñu nodd fajar, mu bañ a jóg julli ji, bàyyiwul xel ki ko njëkk a tëdd te nelawul ndax mitit wa ko Yàlla teg.
La ilaha illallah, dégg loolu, dégg loolu.
Maa ngi koy waxaat de.
Waxaat ko.
Yow mi fajar jot ñu ni allahu akbar, nga lànk ni doo jóg julli. Boo bàyyi woon xel ki la njëkk a tëdd fanaane wëlbatiku ndax nattu bu ko Yàlla teg, boo ko bàyyi woon xel ni bu la Yàlla tegoon nattu boobu doo nelaw, ndax ku nelawul doo yeewu, di nga jóg julli ji sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Wal hakimu faalun
Ñaari yoon
yuridu bina.
Su nee na am mu am, su ko soobee ku sañ la te mën.
Way huwa alxakimu faalun ma yuridu bina. Su nee na am mu am, su ko soobee ku sañ la te mën.
Maa ngi firi bayit bi, seen kër jot na. Ah, Jeng.
Sa maama ngo.
From Gambia.
Yaa kaamila.
Thank you, my mom.
Yaa kaamila.
Good job, my God bless you.
My bless you.
Have a long time.
All the time.
Your life is very good. Wal kafu seen maam Seydu Xaaji Malik bay bi laay firi joxe rajo bi ndax seen kër jot na. Wal kafu kenn du Maodo. Waaw ji rek, waaw ji rek mën nañ cee gàmmu ba déwén ak jàmm. Waaw ji ma teggi ko teg ne le Alaaji Jibi Ja.
Anam.
Gàmmu Mbirkilaan bu jot Alaaji Jibi Ja moo may xottil yére bi may ñëwee ci gàmmu gi, yónnee ma 10 mètres ak la koy ñaw.
Ak man bi.
Man ak Abdou Aziz Mbaye.
Ak bàcc bi.
Ak Bàcc Mbaye, Yàlla boo ko ñàkk ci barke Sidina Muhammad.
Amiin yaa rabbal.
Ma ne ko Alaaji Jibi Ja lu waral loolu? Mu ne bàyyi mbay see ma yar ci Mbirkilaan. Yàlla ko Yàlla yombal loolu.
Amiin dinañ ko.
Wal kafu Mama Alaaji Maalik ne Wal kafu loxo njool Màkka, déglu ma, maa darabat.
Yow taala.
Boo toppee taaji jox ko Moustapha da ngay juum. Maa daraba Moustapha ngay wax, maa darabat taajooju alkafoo ko moom loxob Rasulullah. Maa darabat musu jee dóor on san benn jigéen wala zakaran, waxuma la góor. Boo yàkkamtee nag, boo yàkkamtee ci wala zakaran, da nga yaakaar ni Maodo daa weddi waat boppam ci biir wax ji. Déggoo loolu bàcc mbaay? Maodo nee na Moustapha musu dóor jigéen. Jigéen mi nga xam ni ci aaday arab boo ko musaan dóor du fayu, waaye jigéenu Sénégal yii koo ci dóor mu fayu.
Ñoom ñëpp a jàng karaté.
Koo ci dóor maa jigéen la lay yónnee.
Jigéen ñëpp a Sa maam ko
Waa Edmark a ngi nii toog. Doom yi ñuy jox xale yi tax na xale yëpp sawar. Edmark mooy garab gi Awa Sylla di jaay.
Boo ko naanee da ngay nekk ci forme. Maam Alaaji Maalik nee na wala zakaran. Boo egsee ci wala zakaran, Moustapha musta dóor góor. Boo yàkkamtee te nafaroo, da nga yaakaar ni Maodo dafa weddi boppam ci wax ji. Loo ci mën a dégge? Kon musta dóor benn góor ci teeyu bakkanam moom Seydina Muhammad. Aw sol Ubay Yàlla, ndax Ubay Moustapha ko dóor mu faatu. Maa xaadi man aaba. Fi may tëje nag mooy maa xaadi man aaba. Am na góor ñoo xam ni billaahi ku yebu ñaanal leen Yàlla. Jigéen ñu may la ko, mu bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, bàyyi ña ko doon bëgg, ñëw di sëy ak yow, nga mere ko, amoo looy def lu dul mbéj ko, mbéj ci lex. Lex bu ñu def faaraasu, xam nga ni ëpp naa mbéj. Lex bu ñu may këpp ëpp naa mbéj. Lex bi nga waroon a raay nga koy mbéj, jaroo may jabar. Yonent bi musa door jigéen. Maa xaari man a aaba. Nga jox sa jabar dépense, mu dem marché, nga jox ko 1000. Ndeysaan, sama junni bi xas naa, xaw naa tas sama kër. Ba ma takkee jabar ba léegi 1000 laay joxe dépense, 1000. Madame ni ma Souleymane yégoo sa junni bi, ma ne ko junni la rek, junni ba léegi junni la rek, junni la. Mu ne ma junni mënatu la togg ceebu jën, ma ne ko nga togg ci li mën a togg. Li ma ci bëgg a jàngale, xam nga lan la? Mooy jigéen buy sëy day doy loolu jëkkëram am, doy loolu jëkkëram mën am mën. Am na koo xam ni mën, am ñoo xam ni mën, am na ñoo xam ni mën, doy loolu mën, doy loolu li mu am. Li yoon fekk zu saatin min saati. Doomu aadama bi nekk ci kër gi, samp kër gi, bu dépense joxee jotee na sant Yàlla, joxe na ko Yàlla joxe, mu wërsëgal njaboot gi, ndax seen wërsëg moo ko gàddu. Maa xaadi man a aba. Ndaw si dem marché ba ñëw, Abdul Aziz, yoonu marché waas yaxu jën yi di ko jam, mu taal saxaar si dugg ci bët yi, muy xolli soble muy dugg ci bët yi, muy rosi muy dugg ci bët yi, muy ñulub, tàngaayu waañ wi jàpp ko. Ànd ak loolu yëpp fexe na ba toggal la loo mën a def ci sa biir. Bam koy xorom nag, Abdul Aziz, xorom sa ëpp. Seyduna Muhammad, xoolal maaxaari manaaba, boo ko toggalee, bu togg gi naqaree du la ko wax, bu neexee du la ko wax, boo juumee du la ko yedde, du la ko xoole. Sama sëriñ wax na ko sànq, Cheikh Modou Karim, Yàlla la Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Wax na ne sëriñ bi ak taalibe bi, sëriñ bi bu mu découragé loo taalibe bi ndax melokaan bu wàññeeku bu taalibe bi am. Min aybin walam yelumi. Balaa ngaa yedd kenn ci kër gi, muy soxna wala njaboot, xoolal ba xam yow mi ci kër gi mel nga ni nga war a mel wala déet. Bari na booy bu kon ci kër gi, paa bu kon bee ko jur ci kër gi, moo tax booy bi di booy bu kon. Paa bu kon, mère bu kon, booy bu kon. Kon maa xaadiman aaba min aybin walam yalumi, moom Rasulullah. Kon damay joxe rajo bi, jërëjëf. Law lam yasha
لو لم يشاء
ma qad kaana min adami.
ما قد كان
Jërëjëf, maa ngi joxe rajo bi.
مصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مصطفى كان نعيمان عبد الله يدركه وفي سويب
سويبط
ضحك غير مدار.
يا مصطفى كان نعيمان عبد الله يضحكه
وفي سويب
ضحك غير مغتلم.
يا مصطفى كان نعيمان عبد الله يضحك وفي سويبيطة ضحك غير مغتلم.
يا مصطفى كان نعيمان
عبد الله
يضحك
وفي سويبيطة
والله ضحك غير مغتلم.
يا مصطفى كان نعيمان عبد الله يضحك وفي سويبيطة ضحك غير مغتلم.
يا مصطفى كان نعيمان
واي عبد الله
يضحك
وفي سويبيطة
سويبيطة ضحك غير مغتلم.
مصطفى جيب الجواري عمارا بغلة فرسا وربعة
واو فرسا نبي عسلا
مشطا فلا
يا مصطفى جيم جواري حمارا بغلة فرسا نبي وربعة عسلا مشطا فلا.
أنا صبينا بالمصطفى جيم الجواري
حمارا بغلة فرسا وربعة نبي عسلا
مشطا فلا.
يا مصطفى جيم جواري حمارا بغلة فرسا وربعة عسلا مشطا فلا تزيمي.
Wa kullu shay'in. Sama nijaay sëñ Mbay Si, dama doon joxe rajo bi, mu ne ma firil bayit bi ci topp, ñu doog a xam li nga doon wax ci bayit bu njëkk bi. Jërëjëf si. Dañuy dàq Pape Thiaw, jël la, coach la, entraîneur la. Kii place Pape Thiaw laa koy jox. Déglul, dama songu sëñ bi bëgg a joxe rajo bi, mu ne ma ti firil bayit bi ci topp. Wax na dëgg. Wa kullu shay'in, lépp lu xew ci kër yonent bi Seyduna Muhammad, yaquulu, day wax ne Allahu, Yàlla mi sañ ci sañam gi, ba lu waay sañ yaa ngi ko sañ gi la Yàlla sañ loo ci li nga sañ. Kullu shay'in, lu mu doon ci kër gi, il faut que waa kër gi ak borom kër gi nangu ni Yàllaa ko def. Da ngay dëkk ak sa moroom ci kër gi, ngay boroom kër gi, mu takk soxna, nga takk soxna, ngeen dem 6 weer wala at nga ngénte, moom mu dem 7 at ci kër gi munta ngénte. Du yow, du moom, Allahu faa'iluhu. Law lam yasha, bu soobul woon Yàlla, zaaka, doom ji daagu ci kër gi nga koy xeebe sa morom, maa kad kaana min adami. Law lam yasha zaaka, añ bi nga togg ci kër gi, mu sotti ci kër gi, waa kër gi añ ci kër gi, coobare Yàlla la. Bu sooboon Yàlla añ bi këpp. Maam Lamin Kebe ca Tiwaawan daa joxe dépense, ñu dem marché duggi, ñëw ba tollu ci tay. Jërëjëf. Bi ñuy tay ceeb bi, xar mi rëcc ñëw mbëkk cin li, ceeb baag ñeex maag rënd ba lépp tuuru, te benn dépense am ci kër gi. Ñi naan xar mi la, ñi naan lu tax tëjoo buntu waañ wi, ñi naan ko togg day toog fa mu war a toog. Maam Lamin Kebe daal ni ah ah ah, wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah. Mu ne gis nga pénc mi ba ci waañ wi nga dugg togg añ yàq ko, soxna na fi, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Defal ko sëñ Moustapha si toggal añ bi. Sama maam Moustapha di xaar añ bi, añ bi sotti fekk ko ci néegam. Coobare Yàlla. Ndax bala ngay xam ni dogalu Yàlla am na solo ci togg, nga fekk ñànkatang bu ñuy togg te Yàlla àndu ci. Ñànkatang li muy yomb yomb, boo koy togg bu ci Yàlla àndul da ngay faussé ñulug, da nga yëngal mu yolom rek. Ñànkatang nga bëgg a togg waaye Yàlla sombi la la programmeel jëndil soow. Loolu lam yasha zaaka maa qad kaana min adami. Jërë ngeen jëf, xayaakumullahu, yal na Yàlla dëgëral leen. Ñoo ngi jël kàddu gi di ko jox sëriñ bi. Maa ngi nag jéggalu waa daara ji, ndax ñi toog fii yëpp bu may seetaan ndeysaan télé bi ci TikTok, ci YouTube bi, damay xool rek ni maam a ngi joxe def lu am solo. Ah maam nag gis nga li ngay def nii baax na, waaye ni nga ko defee am na ñu koy xool ndeysaan. Ah da nga ko waroon a ñëpp maam déey ma ko li nga ma def nii. Oh maam jox na ma 20,000. Ay waay 20,000 waay. Ma ne Alaaji alkarim jazakumullahu xayran. Sama ne ah maam nee na paccoo yow dala si la ñuy paccoo man ak yow. Xaalisu mbir kilaan moom booy boo bàyyee ba ko rek. Bu ma demee ca dal ca angale ba 5 dalasi ma jox la 50, 50 dalasi ma jox la. Jazakumullahu xayran. Ma ne njabooti maam Mor Xujje yi nekkoon ci télé yi, Alaaji Mbay, Alaaji Moor, jërëjëf, jazakumullahu xayran. Billaay bëri na xale bu nangoo jàng ci mbir kilaan ci ñi ma xam yaa leen influencé. Bu musaan toog fii jóge ci Badara Sarr seen la nga toog yore téere ba ca diggu péncu ma, damay xam ni lu waay nekk rek, ida kunta fi amrin fa kun fiihi wa ida kunta fi qawmin fa kun maahum. Cheikh Mour Karim jazakumullahu xayran. Ñii toog laa doon gis ci télé yi ñuy addu Babacar Sy jazakumullahu. Ku ci yëkkati kaddu nga xam ni fooywul aliwaam, te koo ci topp Maam Mor Xujje bu jurul maamam jur bàyyi moo lu mu jur ndeyam. Kon li ñu may def loo fii ñu ma ko dàq rek a fi ne. Benn nattu rek laa ci am, mooy ndigal gi ma ci am. Waaye ngeen nangu toog dégluñu loo xam ni njuumte la ci ñun munta ñàkk. Na borom maqaama nee na qalla ma salima al miktaar aw uqila lahu al ixtaar. Yenn saa nag ma def tafannun dugg fii génn fii wax ji yeggul fii, waaye wa ma qasadtu bil ixmaadi illa tanchit al mustamiina. Loolu mooy kàddu yi. Bàyyi Sidi Ahmad jërëjëf si, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Sëñ Habib Diop gàmmu soxna Roqaya mooy le 13 ajuma bii ñu jëm. Ñun am nañ sens de xoolal ñaari njabootu Seydul Xaaji Malik, Nafisatun fa dasiisun ca xilaaf sa, Ruqayatun faftax xaafaha waqumi ca Tiwaawan. Mooy gàmmu bii di ñëw. Képp ku teew ci tànt bii ñoo ngi lay woo ci gàmmu googu ca Tiwaawan, gàmmu soxna Roqaya Malik. Sëñ mën suuf si jërëjëf, jazakumullahu xayran. Sama nijaay nag mi may xool nuyu ma soxna Ayda, anamu soxna Ayda sama umpaañ, sama nijaay Ousmane nee na mi ngi lay nuyu. Yaay na fi si boobu sëñ Babacar Mansour moom ma njëkk a jox addi yi, ñu ngi koy ziyaara. Nafisatu si Maxtaar Ka wala Baye Serigne Siin ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Soxna Awa ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak sama yaay yi fi teew. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, yàlla nañ ko teewee déwén, ngeen di am jàmm, may am jàmm, sëriñ bi di am jàmm, ngeen di am xaalis, may am xaalis. Sëñ moom xaalisam nañ ma ko jox rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
تلك المسافة لم يتها ولم ينام.
مولانا ومن زمانية الأيام جاء وعلى تلك المسافات لم يتها ولم ينام.
ومن ثمانية الأيام جاء على تلك المسافة لم يتها ولا ينام.
مسافة
من ثمانية الأيام جاب على تلك المسافة لم يدعى ولم ينام.
وفي زكن قد غلت من شهر مولده
من النبوة
عام
الحب للقوبة.
ومن ثمانية الأيام جاب على تلك المسافة لم يدعى ولم ينام.
مسافة وقيل في رجب في
رجب
ذلك
عمل أنا السلام على المختار ذي القدم.
ومن ثمانية الأيام جاب على تلك المسافة لم يدعى ولم ينام.
أسرى به الله تشريفا
لمكنته حتى رأى
ما رأى من آي الجسوم.
ومن ثمانية الأيام جاب تلك المسافة لم يدعى ولم ينام.
مسافة وذاك في
يقظ
إثر المنام
جلول وهكذا
وذكر الشعران لا تغيب.
ومن ثمانية
وواوت الأيام
جاب على تلك المسافة لم يدعى ولم ينام.
مسافة يا رفيق الروح في استفتاح أهل سماء
واو
في بنا
واستبشروا من قادم القديم.
ومن ثمانية الأيام جاب على تلك المسافة لم يطهى ولم ينام.
مسافة على البراق سار بالمنتهى
لو جاء الخلاف
راجع جل كتبه.
ومن ثمانية الأيام
جبل
تلك المسافة لم يدعى ولم ينام.
يا بآدم مر عيسى يوسف
مر وخنوخ ثم هارون
هارون موسى والأبي الراعي.
بآدم المرة عيسى يوسف وخنوخ ثم هارون موسى والأبي الراعي.
مر هارون وكان يأمر موسى
يأمره الرجوع
إلى
واستثقلا
عمل الهدى الكرم.
بآدم المرة عيسى يوسف وخنوخ ثم هارون موسى والأبي الراعي.
من مرة هارون يا وجيم عشرة عاما في قريش سوا
عاما مناديا
قومه هو القوم في العرب.
بآدم المرة عيسى يوسف وخنوخ ثم هارون موسى والأبي الراحم.
من مرة هارون يا وجيم عشرة عاما في قريش سوا منادي القوم هو القوم في العرب.
عاما قومه بآدم المرة
عيسى
يوسف وخنوخ ثم هارون موسى والأبي الراحم.
هارون يا بآدم مر عيسى
يوسف
ونوح هارون موسى والأبي الراعي.
ثم هارون
يا بآدم مرة عيسى يوسف وخنوخ ثم هارون موسى والأبي الراحم.
هارون يا وتلك خمس فريضات يكون لها ثواب 50 في الإخلاص مقتدي.
خمس Waaw.
بآدم مرة عيسى يوسف وخنوخ ثم هارون موسى والأبي الرحيم.
هارون يا لكنه لم يزل يقفو مواسمه يرجو من الله
لم
من الله
عونا غير متسم.
لكنه لم
يزل
يقفو مواسمه يرجو من الله عونا
من الله